Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu aq tey baal aq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci vidéo bi ñuy wax ne Serigne Modou Astou Mbacké moo ci yëkkati kàddu yi. Ñu bëgg ci indi nag benn taxaw seetlu bu gàtt. Sëñ Modou nag, ñu fàttali ne sunu xarit la, waaye lii ñuy wax nag dafa bokk ci loo xamante ni dañu cee yemob àtte, wala moom sax mu ëpp nu ci àtte, muy wàllu diine. Ndax dafa wax ci kàddu yi ne ngóor jigéen d'accordul ci ñu criminaliser ko, yemu ca, waaye dafa wax ne sax bu noppee def ciy xeex ñi nga xam ne dañoo bëgg lool. Loolu nag dama koy méngaleeg wax ji nga xam ne moom la Moustapha Diakhaté waxoon, ban ne looloo moo tax ñu arrêté ko. Moustapha Diakhaté dañoo wax ne dañoo woote benn ñi nga xam ne ñoo doon woote ci élection bi te jox li nga xam ne mooy parti Pastef bi majorité. Mu ne loolu aw askan wu alko rek la, ñi ko def aw askan wu alko la. Jàpp naa ne sëñ Modou, ñi nga xam ne dañoo def pétition ngir jële fi li nga xam ne moo di ngóor jigéen, yow it nga taxaw ne waxoo duñ ko criminaliser sax, waaye da ngay xeex ñi nga xam ne ñooy xeex loolu. Kon dafa mel ni da nga ni sëñ Moustapha Diakhaté def ñàkk a respecté nit ñi seen suwa, yow it noonu nga def ñàkk a respecté nit ñi seen suwa. Wax dëgg Yàlla, mbir mi moom benn la. Benn bi wax ji xaw naa ci am tuuti xaw a kersawu, ndax wax ji kersa gi daanaka àgg na ci ñaar, mën naa am ñett sax, waaye ñaar yi mooy ku mel ni sëñ Modou Astou Mbacké, ñu ne ku sant Mbacké moo wax wax ji ne duñu criminaliser ngóor jigéen. Loolu jàpp naa ne kersa lay doon, wax dëgg Yàlla. Beneen bi ci des, ñu ne wax ji ki ko wax mi ngi dëkk Touba, loolu it kersa la doon. Waaye wax ji ki ko wax sëñ Modou Astou Mbacké rek la, wax ji jóge ci moom delluwaat ci moom, loolu mën nga cee bañ a am kersa gooy jël musuwaar di fompo moom, wax dëgg Yàlla, ndax loola day delluwaat ci moom rek. Wax ji nag, man li ma ciy jàngate rek mooy lan moo ko jar, lan moo jar ngay wax loolu, lan moo jar mbir moo xamante ni, ndax mbir moo xamante ni lu mat ci réew moo xam dañuy wax 95% wala 98% ay jullit lan, bañ lii ngir seen diine da ko bañ, ak ñi dul jullit sax danoo bañ lii mbir mi, nga taxaw nga ne da ngay xeex ñiy xeex mbir mi. Loolu jàpp naa ne sëñ bi, borom tengaade bi, xam naa fan yi mën naa ko wooye loolu sax, borom tengaade bi, borom tengaade bi, yaakaaruma ne xeex boobu dina jëm kër, ndax xeexit ab tengaade du ko def. Tengaade moom yaakaar naa ne sëñ bi sa tengaade baa ngi nii rek nga ciy mujje. Kon jàpp naa ne di xeex mbir mi, ndax wax dëgg Yàlla tengaade leen xamoon sunu maam yi daan ko sol, dañ daan dem ca tool ya, bu nu bayee ba noppi ñëw daal di ñëwaat ci ker gi, daal di ci daara ji ñëw tëralal ay tengaade boo xamante ni guddi nga koy sol, bëccëg. Te it mel na ne xewal na ko, moo tax ma jàpp ne bu ma ko wooyee borom tengaade bi du ko naqari, ndax jàpp naa ne ku xewal lu mel noonu war ngaa bëgg ku la ko wooye. Beneen bi ci des, man damay xaw a jaaxle lool su may dégg kàddu yu mel nii, te kàddu yi daf fi bari lool lu muy bàyyi ko fi, kàddu yoo xamante ni benn firin rek nga koy am, mooy kàddu yi rafetul, jekkul, jaaduwul, lool rek nga koy ree. Te yu mel nii day bari di jóge ci yoon wi, te yow bu boobaa tooñoo sa bopp sax, ndax sant bi daa am ñoo ko bokkal, dëkk bi daa am ñoo ko bokkal, waaye sa jëmmi bopp yow dong bu boobaa nag moom am nga liberté ci def li nga bëgg a def. Te liberté ga sax du liberté lislaam, sa liberté bopp lay doon delluwaat rek, waaye liberté lislaam, jullit moom lislaam moom mayut kenn mu am liberté lu mu bëgg a def mu def ko. Waaye nag bu fekkee day dellu ci sa bopp, sa bopp la jóge yem sa bopp, boobaa di nga ko sañ.
Moo tax yu mel noonu. Beneen bi ci des mooy dama jàpp ne wax ji ku koy wax da nga dul xam lan moo tax mu koy wax. Xanaa du wut àdduna wala wut poño itam àddina wala wut dara àdduna loo xamante ni daf lay defal dara. Ndax loolu jàpp naa ne bu fekkee ne lu am la, damay wax ne képp koo xamante ni sëtëb Sëñ Tuubaa nga, àdduna bi nga koy gane, li la àdduna indee la, li nga indaaleel àdduna ci li nga indi àdduna ci teraanga, àdduna mënatu laa joxati. Boo dundoon 1000 at, àdduna mënatu laa jox teraanga ju tol noonu. Àdduna mënatu laa indil teraanga ju tol ni sëtëb Sëñ Tuubaa la, mënatu laa indil loolu. Kon xawma lan moo ko fi jar ak lan moo ko war nit di ko def, koo xam ne askanoo ci sëñ bi. Dëgg Yàlla, koo xamante ni bi ngay dikk gane àdduna nga indaale daraja ak maqaamam ak àdduna terale la nga doon sëtub Sëñ Tuubaa. Àdduna moom boo demoon ba dundaat 1000 at, àdduna mënatulaa indil teraanga ju tol noonu. Kon gëw ma ne dara jar na ko fi, dara jar na ko. Benn bi ci des, mu wax ne ngóor jigéen xeex ko dañ cee war a yem fi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yem. Réew mi dañoo war a xam ne du réewum lay, du réewum lislaam mu ni àtte wa lislaam ba di ci yem foofu. Lislaam te loolu ku nekk xam na ne criminaliser ngóor jigéen taxul mu jeex fi, waaye ànd ak loolu lépp genn wàll musiba moo gën musiba. Maanaam fexe ba ñi koy def di ko nëbbu wala duñ ko defee ci mbedd mi wala duñ ko yàq wala loolu moo gën. Te it jeexal ko fi, loolu lislaam waxul ne dafa bëgg a jeexal mbir sàngam fii, ndax ngóor jigéen ni mu fi yàggee waaye taxul mu jeex. Te it àtte yi ñuy teg pour soññ ci ñenn ñi ak dàgg ci ñenn ñi ak ragalloo ci ñenn ñi moo tax ñuy indi àtte yi. Ndax bu nee ku sàcc ñu dagg sa loxo, ñu jëkk-jëkk gis benn waaye boo xam ne ab loxoom daa dagg, ñu ne lu ko teg mu ne sàcc. Wala lii ñuy àtte woo ñu ne diw sàngam ana bàyyi diw sàngam wala ana sëñ diw sàngam wala ana diw sàngam, ñu ne la dafa dem police, ñu ne loo ko fa yóbbu, ñu ne moom kat da doon def yi fi ngóor jigéen wala da doon sàcc, ñu jël ko yóbbu ko fa. Yàpp naa ne bu boobaa dana wàññeeku bu ëllëgee, ndax yooyu day ay bind ci ñi ñenn ñaar, dafa doon ñaar ci ñeent ci ay bind ci ñoom. Mooy ki nga xam ne defagu ko, kooku dina ci ragal, ki nga xam ne tamit daf ko daan def dina tax mu bàyyi ko. Ndax tey bu fekkee da ngaa sàcc ñu dagg sa loxo, nga sàccaat ñu dagg, bu ëllëgee ba ca tànk ya, bu ëllëgee dootoo mënati li nga doon def, da ngay dem ba doo ko mënati. Te foofu jàpp naa ne ku nekk mënu. Boo gisee ñu ne ku rey ñu rey la, bu fekkoon ne loolu mooy àtte bi am, kon ki rey du xalaata rey dara, waru ko xalaat. Ndax bu dee xaalis la tax wala alal la tax mu ne day rey, bu reyee alal ji nu mu koy jariñu? Koo xam boo reyee fi nga reyee bala ngaa jël alal ji wala ba ngay compter alal ji ñu rey la, bu boobaa fa loola alal ji dal, bu boobaa xel dalay won ne la nag. Waaye ànd ak loolu lépp, sëñ Modou, jàpp naa ne li may bëgg a wax dama ciy seppi Pastef ni mooy koy seppee cim soow, waaye sëñ Modou kenn mënu koo seppee noonu nag ci Pastef, ndax waaye jëmmi waa Pastef moom mën naa leen cee seppi noonu, waaye jëmmi sëñ Modou ak Pastef mënu koo cee seppi nim soow. Ndax sëñ Modou da nga koy gis muy takk bracelet bi waa Pastef di takk, da nga koy gis muy yor kol yi waa Pastef di yor, da nga koy gis muy cotiser. Site internet bu mu toog wala fu mu mën di toog day wax ne Pastef la fay défendre. Àgg na ci sax ñii dama leen a bëgg ba ku leen bëggut ma, ku leen bañ ma bañ la, ku ma maandu ci yow wala ma génn ci yow. Loolu jàpp naa mënta paase nag wax dëgg Yàlla. Wax jii mu waxit da ngay yëg ne waxtu wii mu ko waxee, su ko waxoon weneen waxtu wu bokkut ak wii ci biir campagne bi, jàpp naa ñu bari danañ jóge fu bari dal ci kawam, ndax dañ koy wax ne ko yow kat da ngay yàqal diw sàngam, da ngay yàqal waa diw sàngam wala waa parti bi. Waaye nekk ba yëf yi àgg fii mu soog di ci jël position di wane ne day xeex, waxut xeex criminalisé, waaye ñi koy xeex sax lay xeex. Jàpp naa kon metti na. Waaye nag sëñ bi borom tengaade de, tengaade mënta xeex de sëñ bi, di nga bari ñoo ci jàkkaar lool de. Beneen bi ci des, sëñ bi dafa dem ba yëg ne lii dañ ko ay nit te waxa aj moo aji wax ji sa wax nag ne ko am na ñuy xaar ñoo xam ne dañuy xaar Ousmane Sonko dem wala waa Pastef dem assemblée ñu yët leen ko. Ndax Ousmane Sonko moo ma sa toog ci Walfadjri ne loolu heure bu demee ba am majorité da koy criminaliser. Waaye sëñ bi ñu bëgg koo yóbbul ñooñu nga taxaw ne loolu bu mu dem, ndax lan? Bëgg a défendre nit addunaam, ba far sa diine yàqoo ci. Ndax mooy lan? Mooy di defaral nit sa ci àddunaam, di ko protéger àddunaam, bay sàggane sa diine wala dara. Ndax lii wax dëgg Yàlla, ginnaaw moo ko dige woon, te boroom xam dañuy wax ne lu waay waxoon na ca dellu. Nit ñi am yéene jox ko ko. Loolu tekkiwul ne ngóor jigéen dafiy jóge jeex fi tàkk, mënul jeex, mënul jeex. Waaye yët gin ko yët nga ne du ngeen ko ko fi yëte. Bu ngeen ko ko dee yët dinaa xeex, xeex ak yéen, xeex ko jaral na ma sax sos ab kuréel. Loolu kenn xam te pourtant kon sëñ bi lu tax sosoo woon kuréel ba nee Macky Sall ba nee da duñ ko fi criminaliser. Booba lu tax amoo woon xalaat bi? Lu tax amoo woon décision bi ak pas-pas bi nga xam ne da nga sos kuréel ànd ak ni Macky Sall ne yow Macky Sall lii nga def muy dëgg? Te pourtant Macky Sall da wax na ci wax ju leer ci ngóor jigéen, nee na ñun pareegunu, loolu wax na ko. Waxaat na beneen en tant que maa ngay nekk nguur Sénégal di ko jiite duñ fa doganal ngóor jigéen. Ngóor jigéen yi tamit ñun duñ ko fi def. Ah waaye sëñ bi nga ne lii duñ ko criminaliser. Waa lu koy luy waral Macky Sall ba mu ko waxee araamul, bi ko ñeneen bëggee waxaat ñeneen nga bëgg koo araamal, xanaa jëmmi ngóor jigéen dong intéressé wala jëmmi ay nit moo la intéressé? Kii nee na da koy criminaliser, loolu koy wax dëgg Yàlla ñëpp dañoo war a wax alhamdulilah. Am da ngaa jàpp ne dañ cee dige woon, dige ci loo xamante ni ñoom duñ ko man? Déedéet, ñoom ñoo ko dige woon. Bàyyi leen rek, ginnaaw nee na dañ koy def, te buñ ko defee loolu askan wi lañ koy defal, askan wi lañ koy defal, askan wee ci am avantage, askan wee ci jëriñu. Waaye waaye bu leen ko xañ, bul wax ba ñoom ñu ne duñ ko defati, boobaa di nga lor ñu bare bare bari. Te lii kii waxoon, ku baax waxoon fii ci dëkk bi Touba, dafa waxoon ne sëñ Muntaxa, ñi nga xam ne dañ cee bokk te kenn mënu leen cee jële, te bu ñuy wax nga dégg déglu leen, Yàlla boo leen déggal. Waaye borom tengaade bi, Yàlla bu la Ousmane Sonko déggal ak Bassirou Diomaye, ndax buñ la déggalee ba lii criminalisé wu, wax dëgg Yàlla lor wi ci askan lay dem. Te it nit lu muy défendre, jàpp naa ne diine moo ci war a njëkk, diine moo ci war a njëkk. Ci koo xamante ni yow wax dëgg Yàlla buñ la xoolee sa lépp diine la, koo xamante ni sa maam moo wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatool xaraa wa inni Ahmadu. Ah, koo xamante ni yeesalaat lislaam a ko fi indi, ah, doonaat koo xamante ni day protéger lislaam, ah, sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu, lépp loo xamante ni luy la tax lislaam fitti jaral na ko ñu sëf ko sëf bu diis. Kon bu ndikkee wax dëgg Yàlla borom tengaade bi tey nga taxaw mën a wax lii, ah, jaaxle gu rëy dina am. Moo tax wax dëgg Yàlla lii bu fekkoon waxoon nga ko ci biir campagne bi, yaakaar naa ne ñu bari nañ dal sa kaw. Macky Sall mi ko waxoon ne duñ ko protéger, te booba nga nekk fi doon ab Sénégalais, Macky Sall gis lu rafet ne duñ ko criminaliser, ci sa xalaat yow lu rafet la, yow nga ànd ceeg moom ba loola lor Macky Sall ci wàddu àddunaam. Tey ñu dikk ñu ne dañ koy criminaliser, nga ne duñ ko fi criminaliser. Ah waaye sëñ bi yow it borom tengaade bi xawala jox nit ñi seen àq, seen àq di xeex sa àq ba lor nit ñi seen àq nag jëri ko. Man damaa xamul defe ne sëñ bi xanaa procès bi dañ laa joxagut sa wàll, waaye loolu it weesagul, weesagul seddu sa wàll ak laaj sa wàll warta tax nga xañ ñeneen ñi seen wàll ñoom it. Laaj sa wàll ak bëgg a jot sa wàll warta tax nga xañ ni. Te it lii jaru ko, jaru ko sëñ bi di fell ci sa diine di ko defarale nit àddunaam, dara jaru ko, dara jaru ko, dara dara jaru ko, dara jaru ko. Ginnaaw ñoom am nañ yéene ci réew mi di def lu baax, nit ñëpp am suwaa woteel leen, bari ñu leen woteel ñoo xam dañ ne leen bu gañee dinañ criminaliser ngóor jigéen. Loola kay nañ leen bàyyi, ñoo ko waxoon, buñ ko mënee def mooy li gënal Sénégal, buñ ko deful it ñoo xam ne ñoom ñoo ko waxoon rek. Waaye ndax dangaa jàpp ne mënuñu ko, même buñ ko mënul nga bàyyi leen, ñoom ñoo ko waxoon rek. Waaye yow bëgg a seet mbir mi doo xam noo koy commentaire, dëgg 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 da nga ci am ñeewante gu rëy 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 daal. Metti na lool, jàpp naa daal kàddu yi mën naa yem fii, ñuy ñaan Yàlla. Waaye wax yu mel ni daal bala koo nit di yëkkateeti, ndax mbir mu nekk xam-xam dafay laaj mbir boo koy yëkkati ñi ngi ko bokkal ñoom lan moo ci seen wàll, ñan nga ci mën a lor, ña yow sa njariñ dong, benn njariñu nit dong Wala benn njariñu kuréel wala benn njariñu nangam warut tax ñu roj lor njariñu société bi. Kon yu kàddu yu mel nii moom, jàpp naa ne kàddu la yoo xamante ni man jàpp naa ne nag fa mu koy waxee, ndax ñoom ñu ci bari dañuy dem Ndakaaru nekk ci plateau yi, ñeen ngi waxal duñ leen bàyyi leen noonu. Waaye jàpp naa lu mel nii bu toogoon ak ku mel ni Maas Mbuub, jàpp naa su ko waxee du ci d'accord, ndax Maas moom xam naa ci ay vidéo mag ay kiyam yu bari yu ma gis muy défendre wax dëgg Yàlla cause l'islam yi, te jàpp naa lii bu fa toogoon jàpp ma ne Maas dina ci ànd ak moom. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.